Réfectionné nañ ko ba nga xamante ni plateau médical ba yokk na. Université nag moom waxaalu moom. Réew boo xamante ni benn université wala ñaar la amoon, tey région yépp mën nañ ne seen doom yi dañuy am bac, toog ci seen dëkk, mën faa jàng. Loolu président Macky Sall la ak régime. Sur le plan judiciaire aussi, mu am ay infrastructures yu am solo. Sur le plan sécuritaire, comme président Macky Sall ni mu ko daan waxee, nee na: "Tant que je suis à la tête de ce pays, kenn du déstabiliser ce pays", parce que sur le plan sécuritaire am na ay lu bari loo xam ne def na ko. Wàllu scolaire aussi moderne, jàpp naa ne loolu bu ñu toogoon fii di ko wax du ñu fi jóg. Jàpp naa ne kon mën naa ne décennie yii ñu passé, le président de la République Macky Sall ak gouvernement transformé nañ bu baax li nga xamante ni mooy Sénégal. Projection bi nga xam ne amoon na ci croissance en 2023, 8,8 la. Et je pense que loolu réalisation bi nga xamante nii moom laa ñëw léegi, yi ma wax léegi, buñ ci defoon tey exploitation pétrole bi bu tàmbali woon avant, je pense que tey on aurait atteint 8,8, moom moo doonoon projection yi. L'économie sénégalaise, mën nañu wax ne non seulement am na ndëgërlaay, am cëslaay, waaye yor bi nga xam ne yoroon nañ ko baax na. Li ci des nag, damay ñëw nag ci li nga xamante ne nii mooy li ñuy woowee ay fonds politiques. Dama bëgg a rappeler ne président Bassirou Diomaye Faye, te loolu nag dama ko koy fàttali di ko wax ne na ci ñëwaat, parce que moom, comme ni ma ko waxee, moom wax génn ca rek la mën. Moom moo ne woon, yéen dégg ngeen ko waa presse, premier ministre am wax ko, ñu ne fonds politique yi, li ñuy woowee ay fonds spéciaux, waxuñu sax dañ koy changer, mais dañu ne dafa xaraam, da koy supprimer. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu waxoon bu ñu ñëwee pouvoir. Waaye nag gis nañ ne comme ci leneen lépp, parce que ñoom lu ñu wax wet dégg ngeen appel à candidature poste, ñu ne certain, man gisatuma sax bu ñu, parce que poste yi jeex na, benn moo ci des, mooy bi may sama école yor xaw ak keneen gis des lépp joxe nañ ko. Donc appel à candidature moom bu ñu koy joxee jaaxal na ma. Ñu ne nag moom nee na fonds spéciaux yi, nee na waxatul xaraam na de, nee na waxatul du ko dindi de, nee na waxatul bon na de, mais nee na da koy ngénte waat, tuddee ko fonds secret. Di leen wax ne encore, nee na waxul da koy wàññi de, waxul du ko laal de, daf ne da koy ngénte waat, tuddee ko fonds secret. Dama bëgg ngeen dégg baax, moom li mu waxoon xaraam na, nee na da koy ngénte waat, tuddee ko fonds secret, parce que tuddul sax fonds politique. Dinaa leen wax léegi ni mu tudd.